Non, sëñ Khadim, tu as une minute.
Non, du ma nangu loolu de. Salaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñëpp, di leen jaajëfal, di rafetlu jotaay bi. Man sama kàddu nag fenn kese laa koy jëmale. Dañuy moytu di bëreeg nit di ko may tànk. Dafa mel ni bari na luñ ko def ci 15 mois wala 16 mois yu ñu génn. Fi Chérif daanelee laay dugg. 15 mois yu ñu génn, ñii ñuy tuddee Kuluna, képp ku ci am promotion ci plateforme waa Pastef nga ko amee. Focus bi ñu doon def ba yegg si fii moom la ñu war a continuer, mais ci ban façon lañ koy defee? Proposition na la bu may def mooy nañu organiser wu. Bu ñu xëyee ñu ni 72 heures lundi, mardi, mercredi. Exemple laay joxe. Ñu ni 72 heures bi lan la? Ñu ni 72 heures bi port autonome de Dakar, réalisation yi fa am, résultat yi fan la toll. Barki démb la rapport génn di wax progrès yi fa am. Nañu concentré wu ci loolu. Bu ñu paree ci port, ñu ne ministère de l'agriculture, jiw bi ñu séddale, subvention bi ñu def ci engrais bi, bu jaree dugg ci àll bi, ñu dugg ci àll bi def loolu. Focus yooyu moo indi Pastef fii mu nekk. Ba ngeen gisee premier ministre naan maa ngi gërëm xale yi ci réseaux sociaux yi, focus yooyu moo taxoon. Parce que nag espace médiatique, la nature a horreur du vide. Te nag benn affaire am na, ñu ñu jéppi duñ jéppante. Sénégal ñoo tàmm lu normalul ba lu normal bu amee daf ñuy jaaxal. Mooy lan? Njiit buy wax li nekk ci moom. Moo waral Ousmane Sonko génn, affaire bi def débat. Parce que li ñu xamoon ci politique, homme politique buy wax mooy que ni même discours am day tëju ci nekk ak ay conseillers am, ñu naa ko noo moo bi dindi ko, bii defaraat ko, di ko makkee ba dootul mujj nekk dëgg. Mais dañoo am njiit boo xam ne li muy wax soo ko déggee mooy xam ne li mu gëm lay wax, li nekk ci moom. Discours barki dem, ku ko bëgg a comprendre, demaatal ci internet nga seetaan meeting de clôture bi ñu def à Mbour. Lan la waxoon? Dani projet bi moo ñu ñor, teg nañ ko ci loxo président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waaye bis bu ñu yégee ni mi ngi wàcc yoon, dinañ jàpp ci noppi ni ko saa yaa ngi saaraan dellu si. Loolu la def barki dem. Nit nag boo koy topp da ngay bàyyi xel ay waxam. Kon débat bi nekkul ci seen diggante ñoom ñaar. Chérif wax na ko léegi. Xam nga débat bi lan la nekk? Lan moo tax gouvernement bi, régime bi fi nekk, yenn réalisation yi ñuy def, nan la ñuy def ba askan wi yëg ko? Loolu foofu la liggéey bi nekk. Bi ci des mooy wax naa ko bërki dem, dafa am ñaar yoo xam dañ ko jaawale, mooy révolte ak révolution. Révolte mooy li amoon ba pare, mooy wàccee nañ Macky Sall, teg nañ fi président Diomaye Faye. Loolu révolte la, fa la yem. Révolution nag, ku ci xool histoire Chine wala Japon wala feneen, révolution lu mu gàtt gàtt day def 15 ans jëm kaw. C'est facile d'arriver au sommet, le plus difficile mooy de rester au sommet. Fi mu nekk nii ci rester au sommet lañ nekk. Bañ a nag jël sa gàkk-gàkk morom di ko fésal. Moo xam CAPS la, moo xam Feeñal digital la, moo xam ku mu mën a doon la. Il faut tirer dans le même sens, il faut tirer dans le même sens. Nit du xas boppam. Bu ñu yeewoo ni port la ñuy defal 72 heures, sa yoon ci li nga séq ak Waly Diouf Bodiang. On ne parle pas de la personne, on parle du port. PM nee na même plateforme yi nekk ci ministère yi, nañ ko bañ a concentré ci ministre yi te consacré ko ci réalisation ministère bi. Te nag liggéey bu am solo ñi ngi nekk di ko def. Ay rapport ANSD mi ngi génn barki Dembo Ndiaye di wax ci balance commerciale u Sénégal, mais déedéet, ñu baree bari yëguñu ko, ñu baree bari taluñu ko, parce que dugal nañ ñu ci combat wu borne fontaine. Te ñi lay woo ci coowu borne fontaine dañoo amul dara lu ñu wax. Mais bis bu ñu xooloon ni statistique Sénégal mi ngi daanu, ci loolu la ñuy wax. Léegi nag ñi ci war a wax nañ ci wax. Li gars yi naan fatt fépp, fi ne 72 heures fatt fépp moo war a jot. Feuz, xool leen nu ngeen organiser loolu, ngeen defandoo ko. Bu dee port moo aye, ñëpp xam ni port a aye. Ku ci nekk, même bu dee benn virgule la nga def ko ci, ngeen essayé ko un mois, 2 mois, ngeen xool. Boobaa nag la raser les murs di doo ko jot.
Merci.
Ñu xamee ko noonu.
Merci beaucoup, merci. Alors ñaari orateur rek ñoom ñoo ñu dese, muy Mame Diarra. Mame Diarra, elle va prendre la parole, su paree Mame Pathé tëj.